Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kon doy na sëkk. Laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne nag moom lañ toogoon sànq bañ koy tudd. Moo tax ma ne Yàlla dafa bëri ay melo, parce que maa ngi gis benn waay fële ñu ngi wax laa ilaha illallah, mu ngi tàng ne la, maa ngi gis kii mu ngi def nii nii, maa ngi gis kii loxo yi mu ngi dem nii. Loolu yépp nag soo ko boolee Yàlla la. Yàlla moo bëri ay melo, Yàlla moo feeñu ci feeñuwaay yi. Waaye nit nag pour nga mën a yegg foofu xam loolu, munoo jaar fenn fu dul ci Cheikh Ibrahima Niass ngay jaar nga mën ko xam. Moo tax ma ne jamono jii ñu tollu bi nag ci Cheikh Ibrahima Niass bëri na, wala kuy xëcc ne man Cheikh Ibrahima Niass maa ko ñaanal, wala Cheikh Ibrahima Niass maa tax lu mu doon. Jërëjëf. Parce que Baye su nekkutoon dara, su nekkutoon dara nit ñi duñ ko xëccoo. Su nekkutoon li ko Yàlla may, kenn du dew naan ne maa ko ñaanal. Parce que li ko Yàlla may moo tax nit ñëpp ku nekk taxaw di ko xëccoo. Bëri na fi ñu fi nekk kenn xëccoowu leen. Kon lu tax ñu xëccoo Cheikh Ibrahim mooy bàyyi li ko Yàlla tënk. Moo tax ma ne la Cheikh Ahmed Tijani moo jël nag ne man de yeneen bee ma préparé, waaye maa ngi préparé kenn koo xam ni mooy borom jamono te mooy ñëw ci jamono defar jamono. Moo tax dama leen di wax yéen étudiants yi, bu ñu tiit, bu ñu ragal, lenn laa leen di dénk. Wallahi alazim, aqsimu billah laay wax. Man gis naa Baye jaxratan du benn du ñaar. Te su ma koy wax léegi-léegi nit ñi dañuy jàpp ne wax dof laay def, parce que ku ma xamoon xam ni guerrier la, ku ma xamoon xam ne fii tey université bi fii maa ngi xool sànq ni naan changé na, musuma dëkk fii di fi jàngee, jànguma français, arabe laa jàng, mais 93 94 fii la ñu fekkoon amoon na benn terrain basket bu yàgg boo xam ne boobu am na tey koo xam ne juge la, ñu koy doon wax Flay ba ñun ñoo doon ànd muy si dégg nga, mu ngi woon fii Ndiogu Ba, ñun ñi ñëpp fii laa doon fanaan, fii laa doon yeewoo, bañ nañ ko ba terrain basket bi ñun Saalum Saalum yi ñoo xeexoon ba jël ko nekk fii, ñu jox ñu terrain bi. Waaye ci biir loolu lu tax may wax loolu tey dama gis démb gisaat tey, te maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne leen yéen jàng leen rek, lu métti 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 jàng leen, parce que jàng mooy lépp. Gis nga fa ngeen di demee ba découragé ba amatoo leen yaakaar ci seen bopp, maa ngi leen di ñaan na ngeen commencé foofu nag, xam ne yéen a ngi soog a tàmbali, parce que yàgg yàgg loxo bi téye ko Cheikh Ibrahima Niass mooy téye réew mi, te gisuma ko ku dul maa ngi koy gis fii. Wallahi lazim, fii damay wax ne wallahi lazim aqsimu billah, waat ko ci Yàlla ne ëllëg kay yore réew mi ci Cheikh Ibrahima Niass lay noonu, kay defar réew mi ci Cheikh Ibrahima Niass lay jëre. Addina bi yëpp Cheikh Ibrahima Niass moo koy defar. Damay fàttali ko Ablaye Wade ba mu toogee dafa xalaat mu ne yow ñun gis nañ ne Darfour coow li dafa bëri, parce que ndax sénégalais yi fa demoon dem di protéger nit ñi, bañ demee ñoom militaires yooyu rebelles yi suñ leen jàppee, suñ ne xool gis drapeau Sénégal lu ñu leen di laaj, dañ leen naan est-ce que tu connais Kaolack, ndax xam nga Kaolack? Nga ne waaw Kaolack. Ñu ne la tu connais Cheikh Ibrahim? Nga ne waaw xam naa Cheikh Ibrahim. Ñoom ñoo lay rawale yóbbu la. Dem nañ ba nga xam ni commandement bi fii su ñuy dem dañ naan leen takk leen njëllu baay wala ngeen takk ci Cheikh Ibrahima Niass. Ablaye Wade ba mu demee ba gis loolu dafa ne leen duñ fa yónni kenn ku dul Serigne Mamoun pour mu dem defaree xadiya boobu. Kon Baye moom la ñuy wax la solution, ah waaye universel Baye la. Baye lépp loo xam ne suñ jaaxlee solution bi dafay delluwaat ñëwaat ci Cheikh Ibrahima Niass. Loolu nag moo tax ma wax leneen solution bi kon yéen la, yéen a koy téye ëllëg incha allah ñu mën a taxaw nii ngeen ko defee nii, nii la rek ñun nii la ñuy toogaatee Cheikh Ibrahima Niass ëllëg, wallahi lazim. Parce que ku leen gis ci seen âge am na ñoo xam ne amaguñ 32 ans, amaguñ 35 ans, waaye tey Yépp wane ngeen mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo leen indi fii, waaye wane ngeen ne ay taalibe Tijaan xaqan ngeen, moo tax ngeen di toog di tudd laa ilaha illallah. Man nag ñëwuma fi en tant que doomu Cheikh Ibrahim Niass, ñëwuma fi en tant que sëriñ. Toujours damay wax ne man yéen ak jeunesse bi, ñun ñëpp taalibe Baay lañ. Taalibe Baay moo ëpp njëriñ fuuf nekk doomu Baay. Doomu Baay di nga ko nekk, waaye soo nekkee taalibe ci ngay jëriñu, parce que taalibe du jëriñu mukk lu dul ci xidmaam ci lay jëriñu. Lan mooy taalibe? Man de jàngee naa ci sama bopp ne ba ma nekkee taalibe Cheikh Ibrahima Niass, sant naa Yàlla, ndax ba ma bëggee Cheikh Ibrahim toujours maa ngi ñaan mahabba Cheikh Ibrahima Niass boobu muy gën a yokk. Kon nu ko naar ba waxee woon ci boppam, Mouhamad al Mishri, da waa ji dafa taxaw ak moom na ko maarifatu billah, mu ne ko bul ma wax ci maarifatu billah, ndax 100 000 kilo maarifatu billah, benn kilo mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass moo ma ko gën. Moo tax toujours damay ñaan mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla nay sotteeku ci ñun, yàlla nay sotteeku ci ñun. Wallahi alazim, tey xidmaal Cheikh Ibrahim toujours fu ma dem dama ciy faire pour répéter ko. Maa ngi nii tey xawma ministre, benn bureau ministre musuma cee dugg. Si télé laay wax, nit ñaa ngi may jël, ñu ngi may gis, xaw ma ko, musuma ko ñaan ndimbal, musuma dugg ci bureau président, musuma dugg feneen, waaye lépp lu ma soxla Cheikh Ibrahima Niass laa koy laaj, mu jox ma ko. Kon Baay mooy borom may, ndax ci benn wayam way na qaasiman wa muqassama. Yaa ngi dégg loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, waaye man damay wax ne sama jàngat man lépp loo xam ne Baay day wax ci yonent bi rek dama naan benn bi la, parce que kii dox am lu koy topp, mu ne su taxawee mu taxaw, su doxee mu dox, muy takk ndeer ba. Waaw, kooku Baay moo ne su yonent bi doxee mu dox, su taxawee mu taxaw. Ma ne ko ban Baay, man boo ma dof lu, parce que man xam naa ni yaay dox takk ndeer ba di la topp, ndax soo taxawee takk ndeer ba taxaw. Kon ñaar amu fa, benn laa fay am, ndax moom mooy yonent bi, mooy xalifatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi waxaat jërëjëfee Baay Ñas. Nuyu naa leen yéen ñëpp ak ñu ma fi fekk. Temps bi bëriwul, ndax lenn rek moo ma neex ci tournée bii nga xam ne lii ma taxawal nii tey, muy xadara juma bii ma taxawal, lenn rek moo ma ci neex. Li ma ci neex mooy dama bëgg Sénégal ñu xam ni Cheikh Ibrahima Niass du étranger boo xam ne dafa ñëw fii. Fii la juddoo, fii la màggee. Lu ñu yaakaar ne Baye amu fi taalibe, dama bëgg ngeen feeñal ko, ñu wane ne Baye fii am na fi am mbooloo. Ndax bés yi dañ ko jël di ko tasaare, moo tax ma dem seeti mboolem muqaddam yi, waaye dem naa sax ba seeti Jim Njaay. Moo tax mu bëgg ñun taalibe yépp ñu booloo nekk benn. Tey gis nga fii ku ci nekk am nga sa muqaddam, waaye ba ñëwee tey lan moo ñu boole? Mawlaana Cheikh Ibrahim moo ñu boole. Kon su bàyyi ootee nañ dem ñun ñëpp fekk ji bàyyi, waaye su paasee ku nekk na nga delluwaat ci sa muqaddam nga dem toog. Man loolu laa gëm. Waxaat naa ko démb Sang Njaay, ñu ngi koy gis ci direct. Wax naa ko Cheikh Mamour, nee naa ko tey man doomu Cheikh Ibrahim Niass laa, amul sikk sàkk, waaye nekk doomu Cheikh Ibrahim Niass terewul Ablaye Thiam mii nekk sama wet tey, Yàlla mën na ko may maqaama goo xam ne ci mbooloo, may ko maqaama goo xam ne ndax Yàlla mooy xool jaamam nu ko neexee mu may ko ko. Kon yow moomu su fekkee ne amoo xolu gëm, kon bul gëm Yàlla, ndax bul gëm Yàlla, parce que soo gisee nit ki Yàlla jox ko maqaama, jox ko mbooloo, jox ko lépp, nangul na Yàllaa ko ko jox, te terewul yow nga nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass, terewul mu ñàkk laa gëm, waaye nangul ko loolu, parce que loolu mooy boole suñ xol yi ñu mën a nekk benn. Kon maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu ñun ñëpp ñu nekk benn, yal na ñuy bëggante, ndax Cheikh Ibrahima Niass bëgg naa képp koo xam ne fii taalibe nga, ajjuma incha allah ñëpp ñëw ñu jàpp ci organisation bi, ndax dafa jot nag ñu wane kan mooy Cheikh Ibrahima Niass fii ci biir Sénégal gii, ndax moom lañ am, moom la ñuy dundee, moom la ñuy nooyee, te ki nga bëgg rek, ki nga bëgg rek nga mën a nekk ak ñun. Bàyyi lañ bëgg, wa man yuhibbuni wa man yarani li jannati xuldi bila buhtaan.
يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان. إذا أنني قليل فتجداني مخيبة المئة مدى الألغان. ومن أنني خليفة تجاني محبة من أحمد الأدناني.
Macha Allah. Su ma leen toppee, yaakaar naa ne du ma dox yeneen yi, ndax Baay dafa neex, Baay dafa neex, ndax sooy wax ci moom doo doyal, di nga am loo xam ni war nga ko def, waaye di nga toog sax ba fàtte loolu, ndax Baay mooy neexaay boo xam ni du sàppi mukk. Ndax aarif bi xam nga ne diggante ba ngay taxawee ne man la, boobu xam nga ne doomu bekk suukar la, ndax dafay teg ci làmmiñ bi mu seey, waaye su seeyee lan moo fa des? Cafka ga. Looloo tax ngay waral ngay ree di jooyantu di kërti kërti, waaye la nga xam ne cafka ga la woon, doomu suukar sa la te seey na. Kon aarif ba mooy dégg fa may waxee. Bàyyi nag moo dàq lool. Moo tax ñi ngi wax alhamdulilah. Maa ngi kontaan di wax ne assemblée générale bi ngeen jëm, Yàlla Yàlla dëgëral ko, Yàlla ngeen di booloo. Dinaa wax ne lii nga xam ne mooy fii daayira étudiant yi, sama grande sœur Umu Salamata bu ma bokk ak ndey baay ci la bokkoon, ñoon Cheikh Koundoul, ñoon gaaj-gaaj yi ñu jàppoon nga xam ne nekkoon fi. Moom mooy seul doomu Baay Ñas bi nga xam ne dugg na biir université, am bac, jàng biir institut ba génn institut. Moom rek moo ko fi def ci doomu Cheikh Ibrahima Niass, muy Umu Salamata Niass. Ñoom nag ba ñuy organiser nekkoon ci daayira bi, maa ngi gën a nekk ndaw, waaye dama ci doon ñëw di ko fekke. Ñi ngi ñaanal suñu mag ñooñu tamit, Yàlla Yàlla dëgëral leen. Addee jiñ fi dajale, nangu naa addee ji, waaye maa ngi koy joxewaat ci keesu Cheikh Ibrahima Niass gi fii ci biir université bi. Nañ ko dugalaat ci biir kees gi, su ko defee mu gën a nekkaat ci organisation bi. Te ngeen jàppoo te booloo, bu leen dara féewale, bu leen dara féewale, waaye bu leen tiit tamit ci dara. Li ma leen di digal mooy képp koo xam ni xew la na muy beneen tariqa bu mu mënti doon, yéen taalibe Baay, jóg leen ngeen dimbale. Parce que Cheikh Ibrahima Niass, bu leen fàtte ne moo demoon seeti mboolem kër yi, di jàppanteeg ñoom, di dimbalante ñoom. Tey soo demee ci si kër Maam Hadj Malick, di nga fa fekk sëñ Mansour mu mag ma, mu Maam Hadj Malick ba nam meloon ak moom, da nga naan déedéet. Soo demee ci kër Maam Borom Touba, ni nga xam ne Cheikh Ibrahim musta gis Maam Borom Touba, waaye taaw Maam Borom Touba sax moo ko magoon ci at, muy sëñ Moustapha. Soo demoon nu mel ak moom, da ngay ne wax ne raw na sax nu mel ak sëñ Fallou. Soo demoon tey ñëw ci laay, da nga fi fekk maam Jom laay, yaa ngi dégg maam Njoon, maam Njoon laay nam ci meloon ak moom. Foo mënti dem tey, da ngay gis ni Cheikh Ibrahim ñooñu ñëpp daf leen a boole woon, nekk ak ñoom ba taxawaloon benn boo xam ne dafa bëggoon di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu yëpp Cheikh Ibrahim dox na ko. Kon yéen tamit, amul kii murid la, amul kii xaadir la, amul kii ba ci chrétien bi sax, su demee sax bay dimbale ci tàntam, dem leen ngeen dimbale ko, ndax yéen seen sëriñ moo dimbale àddina, moo téye àddina, moo tax ngeen war a dimbale ñu. Jërëjëf Baye. Le 13 danañ dem pour taxawal bagage yi. Ku ci Yàlla mën loo jour boobu, soo amul cours ci stade ba nga mën a ñëw. Le 14 tamit, képp koo xam ne ci groupe bi, ci organisation bi, danañ defar badge yi, su président bi ñëwee ñu jox ko ko. Bëgg nañ tamit, li ñu bëgg mooy ñun taalibe bàyyi lenn rek moo ñu manqué, diplomatie moo ñu manqué. Te àddina dafa toll foo xam ne il faut ñu wane diplomatie. Organisation daf ñoo manqué pour ñu teg ko ci yoon. Cambax cambax gi dafay bëri, war nañoo dépasser foofu. Moo tax ñun ñëpp, waaye comprendre nañ Baay mooy cheikhul majanin, sëriñu dof yi. Ba mu koy wax xamoon na ne ay dof rek lay am, ay nit ak ay rab ak ay lépp lépp ay ñëw, ndax xamoon na ne la koy ñëw, ndax fay doom bi la koy oote, xam na ne ku nga ñëw ba jeex ci Yàlla lépp a cay feeñ. Moo tax ñun dañuy comprendre rek, waaye Yàlla defo jàmm. Nee nañ jàng nañ fi alquran, maa ngi koy jox sama sët mu jàng ko, ñu ñaanante Yàlla incha Allah. Gannaaw xadara bi nii lay tàngee tey nuyoo la, waaye incha Allah di ngeen may gis sax léegi-léegi doo leen ko yëg, ma yor dugg seen biir, ñëw toog ak yéen, bokk ak yéen, ndax ni ma leen ko waxee rek noonu la. Bu kenn jàpp ne MC Niass daf fee ñëw kon sëriñ, déedéet. Moo sànq sa waaye ngiru sa bañ a àgg ci MC gi, ma ne ko Aboubacrin Ibrahima Niass moom la ma sama baay tuddee, ma tuddee ma baay Mbay Niass, waaye man tamit ma tuddee sama bopp MC. Garaawul, ca ci lañ ma xamee ba nii tey àddina bi yëpp di ko wax. Am na benn waaye taxaw ci télé di ma laaj, ma ne ko sa waay, man du ma nit koo xam ni dama am complexe sama bopp. Man damaa gëm Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim rek laa gëm te defar na ma. Lu ma bëgg a wax dama koy wax. Ma ne ko tamit su may wax damay fier ci li may wax, parce que dama nekk nit koo xam ni aw ma lu may gis mu may jommal ci àdduna, ndax gis naa Cheikh Ibrahim, moom rek moo ma waar, gisuma leneen. Moo tax aw ma su may wax damay fier ci li may wax, dafay facilité ci man pour ma wax. Loolu moo tax incha Allah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziyaare, di ñaanaat Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Incha Allah ba beneen yoon ñu mun fee ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.